Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yi gën a fës ci bis bi. Dañ koy doore rek ak ndongo yay jànge foofee ci université Iba Der Thiam bu Thiès. Ñoom nag, bu ñu moytuwul, duñu woote bisu élection 24 mars bi ñu jëm. Li ko waral nag moo di ñu bëri ñoom seen examen dañ leen ko fixé 25 ci weeru mars bu ñu jëm, war a yem ak nag bis bu topp ci bis bu ñu war a tànn njiitu réew fii ci biir réewum Sénégal. Ñoom étudiants yi nag, dogal boobee jàpp nañ ni jaarul benn yoon, waral sax ñu daal di bind ak communiqué génnee ko di ko ñaawlu. Am saa itam ñu commentaire ne mbaadu dañoo bañ ñoom étudiants yi ñu daal di bokk ci li nga xamante ni moom moo di woote yi, te ñu bëri ci ñoom nag dëkkuñu fii ci diwaanu Thiès. Ñu bëri daanaka ñoo ngi dëkk ci dëkku dëkkaat yi nga xamante ni ñoo wër Sénégal. Waral ñoom ñëpp nag fas yéene dem voté ji. Ñuy àddu rek ñii di nguuru Sénégal, rawatina joriñ bi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum njàng mu kawe mi, mu daal di ñëwaat xoolaat bu baax a baax décision boobee nga xamante ni kii di seen kilifa jël na ko ngir ñu dimbal leen ñoom itam ñu mën a bokk ci li nga xamante ni moom moo di wote yi. Waral sax kuréel gi nga xamante ni itam moom mooy layal étudiants yi foofee ci université ba, muy maanaam amicale des étudiants bi, moom itam daal dinay génne ab communiqué ne étudiants yi nañu dalal seen xel. Bu dee nag li ci des rek moo di daal di boycotté examen yi, ñoom daañu ko def, ndax nag dañoo am seen ak seen yelleef moo di war a tànn njiitu réew fii ci biir réewum Sénégal. Loolu la ñuy jàpp jamono bi foofee ci université Iba Der Thiam bu Thiès. Réew mi nag ñu ngi woyal di def seen campagne électorale, waaye itam def ko ti ñaawteef yi, ñoom itam ñu ngi def lii di seen liggéey ci diwaanu Matam. Ab waay soo xamante ni moom dafa daal di mbubboo nit kuy liggéeyee foofee ca ambassade bu Espagne, wala nag mu daal di naf ak xale bu jigéen nekk kat mun naa la yóbbu foofee ca Espagne. Waral xale bu jigéen bi sant ba daal di koy versé lu toll ci 4 millions. Moom waa ji nag, ba nga xamante ni jot na 4 millions yooyu la ko xale bu jigéen bi gëj a dégg. Waral sax moom xale bu jigéen bi bu wekki turu AC daal di bind ab plainte, waaye itam daal di ko yóbbu ca brigade boo xamante ni moo nekk foofee ca Semme. Bi mu demee foofee daal di déposer lii di plainte am, expliqué leen li nga xamante ni noonu la mbir yi demee. Takku der yi ñoom itam daal di def seen liggéey ba daal di jàpp kii di waajooje nga xamante ni sax ab maçon la doon mbubboo nit kuy liggéeyee foofee ca ambassade bu Espagne. Moom nag, bi ñu ko dégloo ci benn fàcc, dafa daal di weddi li nga xamante ni loolee lañ ko doon toppee, waaye itam ca mujjantel ga mujjee naa daal di avoué li nga xamante ni moom lañ koy toppee, moo di usurpation de fonction, waaye itam daal di détourné xaalisu jàmbur boo xamante ni nit ki àndu ci. Moom waa ji nag, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ko joxe, am na ñeenti doom, waaye itam nekk ab maçon foofee te diwaanu Matam. Daal nañ koy defeere ca parquet bu Matam ngir daal mbubboo li nga xamante ni nekk ko, waaye itam escroquerie. Mu nekk nag mbir moo xamante ni jamono bi lëmbee na foofee ci diwaanu Matam. Ba tey rek ci ñaawteef yi nga xamante ni mu ngi am ci jamono bi ci diwaanu Sénégal, foofee itam ca diwaanu Diamaguène Sicap Mbao, ay agresseur lañ fa jàpp. Ñoom nag seen liggéey moo nekkoon xaar ba ñëpp tëdd, bu kër gi sedd daal di dem dogaale askan wa nekk foofu. Waral nag commissariat bu Diamaguène Sicap Mbao daal di ibbi l'enquête ci loole. Lool sax moo waral ñu daal di jàpp ci ñaar ñooñe benn sareet ak ñaari frigo yoo xamante ni dañ koo sàcc. Ñoom nag, gannaaw bi nga xamante nag nemmeeku nañ ni que ñii di ay policiers ñëw nañu, ñu bëgg a daw, ca booba jamono nag lañ leen jàppee ci seen sareet boobee nga xamante ni sax dañ ko bàyyi foofu. Ñoom ñaari agresseur bi sax ci njëlbéen ba dañoo bëggoon daw, waaye ca mujj rek lañ leen daal di teg loxo. Ñenn ñi nga xamante nag dañoo daal di dund lii di ay agression ñëwaat ci yaatal. Kenn ki ne moom man dañ maa daal di jam paaka, waaye itam nangu sama ñaari téléphone ak xaalis lu toll ci 6000 foofee ca quartier Zamzam. Waaye itam keneen koo xamante ni itam di ab jigéen ne moom daal loxoom sax lañu daal di dagg. Mu nekk nag koo xamante ni itam loolee nakar na ko lool. Ñoom ñëpp daal di taxaw ci takk der yi, expliqué leen ni nga xamante ni noonu la demee. Ñaari agresseurs yooyu nag ñu nga xamante ni ñu siiw lañu ci diwaan boobee, daal di leen jàpp, toppee leen li nga xamante ni moom moo di vol en réunion avec violence, waaye itam daal di jëfandikoo ay gànnaay yoo xamante ni guddi la ci ay nit ñoo xamante ni ñoo leen ëpp doole. Luñ ci mën a jàpp rek daal, jamono bi réewum Sénégal kaaraange gi itam, donte nag candidat yu bëree bëri ñu ngi koy yuuxu, waaye taxul nag mu daal di am loolu ci biir réew mi, ndax saa su nekk rek dañuy gis ay nit ñu duxaaye leen, ñi daal di leen di faat, waaye itam ñeneen ñu daal di nangu seen alal. Wala nag askan wi itam daal di yuuxu nekkat soxla nañ bu baax a baax kaaraange fépp ci biir réew mi. Ñu desandi ci biir réew mi rek wax ci wàllum politique.
Kii di Ousmane Sonko nag daal dinañ koy delloowaat ci li nga xamante ni moom moo di liste électorale bi, maanaam moom Ousmane Sonko jamono bi mën na voté gannaaw nag dogal bi nga xamante ni juge Sabassy Faye jëloon na ko fas yéene ko réintégré. Loolee nag tribunal bu Ndakaaru démb daal dina koy appuyer gannaaw désistement bi nga xamante ni démb nguurub Sénégal defoon na ko. Ñoom ñoo sax ñoom ñoo bëggoon daal di topp loolee def ci recours ngir ñu génne Ousmane Sonko ci li nga xamante ni moom moo di liste électorale bi. Luñ ci mën a jàpp rek moom moo Ousmane Sonko ay mbiram jamono bi ñu ngi koy waxtaanee. Ku ci mel ni Alioune Tine daal jàpp na ni jëf ji nga xamante ni daal tribunal bu Ndakaaru def na ko day wane rek moom Macky Sall ci li mu waxoon ni jàmm rek la bëgg ci biir réewum Sénégal, loolee daf koy daal di dëggal. Waral sax ba tey jii moom Alioune Tine mu ne Ousmane Sonko fii ak ay waxtu rek am nañ yaakaar ni que moom ak naataangoom bii di Bassirou Diomaye Faye dina génn ca kaso ba dellu seeni kër. Luñ ci mën a jàpp rek jamono bi loolee itam mu nekk nag xibaar boo xamante ni waaye si Pastef bi ñoom gisewuñ ko noonu. Li ñu jàpp rek moo di mu génn ñàkk génn daal jamono bi askanu Sénégal jox nañ bopp loolu lii di parti ex Pastef. Jamono boobee itam ba tey rek ñu desee ci wàllum politique, candidat bi di Amadou Ba di wéyal ay tournéem, waaye démb bi mu nekkee foofee ci diwaanu Tivaouane li ñu nemmee ko rek moo di kii di président Macky Sall daf ko woo foofee ca palais de la République ci ab waxtaan bu urgent. Mu nekk nag mbir moo xamante ni itam ba tey jii rek ñu bëri ñu ngi koy waxtaanee, am sax ñu ne digganteem ak Macky Sall neexatul wala sax ndax moom mi Amadou Ba naruñu ko soppi daal di jël beneen mbër mu teewal coalition Benno Bokk Yaakaar, mel ni sax ñuy joxoñ kii di Mahammed Boun Abdallah Dionne. Waaye itam moom Amadou Ba ñàkk jot lii di ay moyenam, ñu bëri daal di ciy joxoñ baaraamu tuuma kii di Farba Ngom. Ñu ne nag li nga xamante ni moom moo di financement bi moom Farba Ngom moom moo ko waroon joxe. Am itam keneen koo xamante ni itam siiw na lool biir présidence, mu bokk itam ci nit ñi nga xamante ni waroon nañoo régler lii di wàllum logistique bi. Amadou Ba moom donte nag moom moo nekk mbëru Benno Bokk Yaakaar, waaye itam du benn daal ndimbal boo xamante ni jot na ko ngir campagne am mën a neex fépp ci biir réewum Sénégal. Mu waroon dem nag démb foofee ci diwaanu Louga, waaye loolee daf ko daal di annulé. Démb sax ñoo ngi xamal ni kii di Mansour Faye ak Aliou Sall ñoom mu ngi dem sax foofee ca palais de la République ngir daal di jouer sapeur pompier ngir daal mën a fexe daal ba diggante kii di njiitu réew mi président Macky Sall ak candidat am bii di Amadou Ba mën a neex loolu. Ñu wax rek ba tey ci mbir yi nga xamante ni itam mu ngi xew ci biir réew mi. Liggéeykat yi nga xamante ni ñoom ñooy ASP yi, waaye itam ñenn ci ñuy liggéeyee waa poste ba tey jii nii jotaguñu lii di seen salaire. Loole nag député bii di Guy Marius Sagna démb nag moom moo ko daal di wax ci ay daje yi nga xamante ni amoon nañ ko. Moom nag li mu xam ne rek moo di ñooñee di liggéey ci maanaam poste, waaye itam nekk ay ASP, daanaka weeru février lañ ko jot li nga xamante ni moom moo di seeni payoor. Mu nekk nag jëf ji nga xamante ni moom Guy Marius Sagna daf koy daal di ñaawlu lool, wala sax mu daal di bind sax ne à partir de avril 2024 lépp daal li nga xamante ni ci ay droit la jëm ci payooru képp kuy liggéey ci biir réewum Sénégal muy injustice, ñoom ñi pare nañ pour xeex ko ngir loolu daal di jeex fii ci biir réewum Sénégal. Dañuy dem rek ci diwaanu fu sud, foofee itam ab xale bu jigéen bu ndaw bu judd, maanaam ab liir boo xamante ni dafay soog judd lañ daal di for foofee nga xamante ni dañ fay daal di këpp mbalit ci cité Aline Sow. Mu nekk nag mbir moo xamante ni nemmeeku nañ ko ci diwaanu Géejawaay. Loolee sax ki ko daal di gis moo di ab soxna soo xamante ni dafa daal di yeewu subateel daal di dem foofee ca bërëb ba ngir sànni mbalitam. Mu daal di gis loolu, waral sax ñu daal di aviser ñii di commissariat bu Golf Sud, daal di ñëw woon ñi nga xamante ni itam ñoom ñooy saytu kaaraange, muy waa sapeur pompier ak police, daal di ñëw constaté loolee. Mu nekk nag mbir moo xamante ni dañ koy nemmeeku saa su nekk rek foofee ci diwaanu Golf Sud. Moom Bassirou Diomaye Faye bokk ci candidat yi nga xamante ni ñoom ñoo war a laaj réewum Sénégal ci atum 2024. Moom nag kii di mandataire am Amadou Ba daal dinay déposé ab recours ci Commission électorale nationale autonome, maanaam CENA, ngir daal di nakarlu injustice bi nga xamante ni moom Bassirou Diomaye Faye mu ngi koy dund jamono bi. Ndax li ñu jàpp rek moo di moom Bassirou Diomaye Faye temps d'antenne am war a am foofee ci RTS dafa war mat sëkk. Waral nag moom mii di Amadou Ba di mandataire am, waaye itam daal di wane daal li nga xamante ni moom moo di naqaram, ne daal bu ñu sañoon Bassirou Diomaye Faye, donte nag mu ngi ci biir kaso, liggéey bi nga xamante ni ñoom ñi ànd ak moom ñu ngi koy def, ñu daal leen dimbali, ñu fësal leen ko, ndax itam moom ak candidat yi benn lañu. Liñ ci mën a jàpp rek sax moom moo di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñu ngi séntu seen génn fan yi ñuy ñëw, gannaaw nag loi d'amnistie bi nga xamante ni voté nañ ko Ci Assemblée nationale jamono bi nag ñu luñ jàpp rek moo di li des daal bëreetul ko moom mii di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñu mën a delluwaat ci seen ay mbokk, waaye itam daal di woyal seen ay activité. Ñu tëjee ko rek ci diwaanu Thiès kaay, foofee itam campagne ba mu ngi fay saf lool lool lool, ndax itam kii di Idrissa Seck mi nga xamante ni nekkoon na fi maire, moom itam ci talaata ji daal di nay wër foofee ca këru diine yi, waaye itam daal di sàkku ñaan ci ñoom, waxtaan ak ñoom, saafonteeg ñoom ci lii di projet bi nga xamante ni am na ko ci boppu réew mi, waaye itam sàkku ci ñoom ñaan bu baax a baax. Moom Idrissa Seck nag war a nekk ci diwaanu Thiès lu toll ni ci 3 fan ngir dem ci ruq-ruqaat yi, waaye itam woon région de Thiès projet bi nga xamante ni am na ko ci biir réew mi, rawatina dëkk bi nga xamante ni moom la juddoo mu di Thiès ka ay benn dëkk ñaari gaar. Mbokk yi, lii moo ko doon fas tey ci xibaar yi, leen jox di suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.